Waaw, xam nga jàmm dafa neex. Ndax jàmm yaakaar naa moo waral suñu teewaay bi.
Waaw, jàmm da nga koy sàqami jàmm nga.
Léegi nag dama leen raconté benn histoire boo xamante ni histoire bu ma dundal te mu bëgg mu leer fii ci plateau bi. Yaram moo doon xulloo, yaram.
Yaram complet.
Yaram ci boppam moo doon xulloo. Lu dalee catu karaw ba ci catu wee.
Déet yaram.
Xel ci boppam moo njëkk déclenché moom xel. Daal di convoqué yaram yëpp, dama leen dama bëgg ngeen xam ne à partir de aujourd'hui man xel man maay chef. Ndax lu ngeen fi def rek man xel maa ko xalaat ngeen def ko.
C'est vrai.
Bët na ko xel yi waxoo dëgg. Fii loo fi xalaat man maa ko gis, man mi ko détecté de loin. Xanaa kon bu chef daa man maay chef. Gémmiñ na ko yow bët amoo xel. Yow fii loo fi gis man maa ko wax. Nopp na gémmiñ yow noppil. Fii loo fi wax rek man maa ko dégg. Loxo daan na gémmiñ man du ma wax ak sa nopp, yow laay waxal. Yow boo dul woon sàq mi di savourer. Ah? Ku ko yëkkati jox la ko xanaa du loxo. Kon bu chef de am man loxo man maay chef, tànk na ko loxo noppil. Yow kenn warta wax, man mi maa war a wax. Yow bu ma dul woon dox yegg foofu ba nga ciy jot di ci jël, kon bu boobaa xoolal doo ko tal. Bu chef de am man tànk man maay chef. Biir ne leen coow li ngeen wax yëpp kii naan maay chef maay chef, man biir lépp lu ngeen fi def man maa ko garder fii ci sama biir bii. Coow li taxar naa si kër gi di toj, ku nekk naan maay chef maay chef.
Ba fu ne di lox, fu ne di lox.
Ndakate li ñuy wax xam nga dafa am cër yoo xam dañoo yaru quoi. Moom.
Moom mooy kan?
Moom rek.
Jean Michel bu ndaw.
Fandel.
Moom rek Jean Michel bu ndaw. Daan ne mais sama gars yi ngeen baal ma quoi, man bañ naa ko ba très rarement laay génn. Su ma génnee rek ñu sotti sama bopp ndel bi ndox ma delluwaat quoi. Ngeen bàyyi coow ñu ne ko eh kenn boolewu la ci coow ndax yambar la. Xoolal mu ne ah kon noonu ngeen ko gisee daal dellu toog kër gi di toj maay seef maay seef xel fii nanga ma nang dëgg dëgg xam nga. Ndakate liñ doon wax moom mi ci ginnaaw nelawut.
Dégg na leen.
Coow li dérange ko mu ibbi benn xott. Daal ne mais sama gars yi mais soyez sérieux boobu. Man dem ci guddi nelaw ma ba fajar ci douche bi laa fanaan. Ngeen nekk fii kenn ku ci nekk naan maay chef maay chef. Bàyyi leen coow li. Ñu ne ko oxo yow ginnaaw nga fet demal nga toog. Kon noonu ngeen ko gisee ñu ne ko waaw, mu ne dinaa leen wan ne man maay chef. Xoolal dem tëju. Benn fan tijjiwut.
Constipation.
Ñaari fan tijjiwut, ñetti fan. Xel mi nga xaman moo déclenché woon problème bi dem ba mënatul xalaat ndax ñambale. Xoolal tànk mënatul jóg, nopp déggatul, bët gisatul, biir moom nee na dootul recevoir ndax moom li mu nekk ci boppam tànk il faut mu génn. Karaw bopp jóg taxaw daal di siisu. Mais xel gars da ngeen di wax xotti ah ndax man xajatuma ci kaw bopp quoi. Xam nga xel na waaw wax na dëgg, xaaral ma trouver solution quoi. Comprendre daal jéem a trouver solution daal ne tànk da ngay dem ba ci buntu duus bi xam nga tànk ne ko non man mënatuma dox xanaa ma raam, mu ne ko ah raama rek lu ci mënta am yeggal rek. Loxo yow nga fëgg, nopp nga déglu, gémmiñ nga wax ak kii xam nga bët nga xool. Di dem ba ci buntu duus bi fëgg, loxo di fëgg de, gémmiñ naan xott, nopp naan ñu ngi leen dégg de lee naa faale wu rek, bakkan naan man li may xeeñ laa xamatu. Xoolal moom mi nga xamante ne moom la ñu waxoon moo gën a kuul moo génn daan na ko ay xottee goreel yow fu ma tuuree ndox nga tuur dugub goreel acca mu daal di goreel na xoolal tuur ndox mi.
Jërëjëf. Jàmm incha Allah.
Banam debbo.